Ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñuy safoo saa su ne ñuy bàyyi xel. Tey nag ñuy dikkaat ak yéen ci seen beneen actu du jour, comme ni ñu koy defee saa su ne, ci affaire kile di Aziz Dabala, mbokk yi, ak ki nga xam ni moom moo di Wally, ndax ay révélation yu doy waar da ci daal di mujjee am. J'ai décidé de dire toute la vérité, c'était une mission. Loolu mooy ki nga xam ni, mbokk yi, moom la ñu jàpp ni moom mooy le principal suspect, daal di wax ci yëf yi. Mu nekk ay grave accusation yoo xam ni daal dinay mujjee relancer kon affaire kile di Aziz Dabala, waaye itam kile di Wally, ndax ginnaaw bi ñu ko dégloo au fond par le juge, moom nag le mise en cause principal di wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo, dafa daal di wax ni mi ngi def yëfi wala kon mi ngi faat kile di Aziz Dabala ak itam kile nga xam ni moom moo di Wally, ci ndigalu kile di Tarba Mbaye ak itam kile di Nabou Leye. Mbokk yi, mu nekk yëf yu yéeme te doy waar. Ci fàttali, kile di Nabou Leye jàppoon nañu ko, tëjoon ko ba mujjee ko bàyyi, may ko bàyyi ka négandiku. Bi mu jàkkaarloo nag ak kile di magistrat instructeur, moom mi nga xam ni moom moo di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam ci Modou Lo, dafa daal di affirmer que ni kile di Aziz Dabala dafa yoroon ay vidéo lomotifu kile di Tarba Mbaye ak kile di Nabou Leye. Moom nag nee na plan bi nga xam ni moom la ñu njëkkoon a tëral mooy dafa waroon a tëddante ak kile di Aziz Dabala, daal di koy filmer. Waaye nag boobele plan dañu ko daal di mujjee bàyyi ginnaaw bi ñu defee benn réunion. Ñu daal di mujjee nag décider ni dañu koy daal di éliminer, maanaam dañu koy daal di faat. Maanaam ñoom plan bi ñu njëkkoon a tëgg ndeke mooy fexe ba tëdd ak kile di Aziz Dabala, filmer ko, am vidéo am ko moom. Waaye nag ci ginnaaw gi la ñu mujjee bàyyi plan boobu, ginnaaw bi amalee benn réunion. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci kile di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam ci Modou Lo, moom mi nga xam ni moom la ñu jàpp ni moom mooy le principal suspect ci yëf yi te ñu téye ko. Nee na bi ñu réunion yi ba pare la ñu xamle ni dañu koy éliminer, maanaam dañu koy faat. Kile di Mamadou Lamine Diaw nag daal di ne prétendre encore que ni kile di Tarba Mbaye moom li mu bëggoon mooy achever kile di Aziz Dabala ak Nabou Leye ak itam Wally. Waaye itam il a ajouté décidé de tout blanchir car sur les 2 millions de francs CFA promis, il n'aurait reçu que 500 000. Ndax kile di Mamadou Lamine Diaw nee na kile di Aziz Dabala wala kon kile di Tarba Mbaye bokki li mu bëggoon mooy faat kile di Aziz Dabala, Nabou Leye ba ci Wally. Waaye nag dafa mujjee moo kii daal di tout blanché, ndax 2 millions yi nga xam ni moom lañ ko digoon, 500 000 képp la ci daal di jot. Moom nag bi ñu ko intercepté ni ki jeudi foofu lee ca AIBD ci ngoon, ki lee di Tarba Mbaye daal di koy déglu foofu lee ca DIC. Moom Mouhamadou Mbackiyou Mbaye, ñu gën koo xam ci Tarba Mbaye, dafa daal di totalement rejeté mbir yi nga xam ni moom lañ koy jiiñ, daal di affirmer que ni xamul kile nga xam ni moom moo koy jiiñ yëf yi. Kile di son avocat nag di maître Alioune Badara Fall, les réquisitions téléphoniques ont totalement blanchi ki nga xam ni moo di son client. Loolu la daal di xamle. Ki lee di Tarba Mbaye nag dañ ko daal di libéré, waaye itam daal di koy convoqué waat ni ki altine foofu lee ca DIC en vue de sa conduite au cabinet du juge, qui compte aussi convoquer Nabou Leye et extraire de prison ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Diaw pour une confrontation. Kon moom mi leen di Tarba Mbaye, ñu ngi ko convoqué waat, maanaam ñu ngi ko wooluwaat ci altine ji. Mu nekk convoqué boo xam convocation boo xam ne, mbokk yi, dañu nar a convoqué waat ki lee di Nabou Leye, waaye itam génnee ci prison ba ki lee di Mamadou Lamine Diaw, ngir ñu daal di amal une confrontation boo xam ni kon ki lee di juge bi dina daal di xam fan lay taxawee ci yëf yi. Mbokk yi, mu nekk yëf yu doy waar yoo xamante ni si en tout cas mi ngi continuer di am ba tey dans l'affaire ki lee nga xam ni moom moo di Abdou Aziz Dabala ak ki lee nga xam ni moom moo di Wally. Ki lee di Tarba Mbaye nag, mbokk yi, moom dafa mel ni dañuy xëy di ko gën a dugal ci fi ak lu ci mantam dinañ wéy di leen ko toppal ba leneen lu ci mantam ñu indil leen ko. Ñu ngi sàkku ci ngeen continuer di abonné, waaye itam di like ngir yeneen i programme yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ngeen mën ci jot ak ñun. Jërë ngeen jëf.